Sénégalais yi def solidarité nag di leen jàppale gannaaw ndox mu bëri ma nga xamante ne nii nangu na fa ay kër, yàq fa lu bëree bëri ci dund ak matériel. Lu jëm ci loolu nag, fi mu ne nii li ñu jot yëpp ci ay moto pompe toll na ci 300. Réceptionné nañ leen ca sous préfecture bu Ndamba. Loolu nag, directeur de la prévention et de la gestion des inondations Madické Cissé moo ko wax. Ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
Ñi ngi jotoon ci benn kilifa bu nga xamee ne moom la ñuy wax société des travaux d'équipement STEP, qui nous a doté pratiquement du matériel lourd allant jusqu'à deux électropompes de 1200, ñaari ay pompes yu mag yoo xam ne mën na manque 1000 litre ndox. Ñu am ko ci ay ak ay moto pompe yu ndaw yi nga xam ne toll na si 300, ak ay lal yi nga xam ne am na sax benn lu ñuy wax hôpital gonflable, ak ay pelle ak ay matelas lu toll na si 200, ak lal yi ngeen gis suñu gannaaw. Vraiment mu nekk li nga xam ne ñu ngi koy rafetlu, di sant ñëpp ñi nga xam ne jàppale woon nañu ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ci appel boobu mu defoon ci turu gouvernement du Sénégal. Depuis mois de juin ñi ngi ciy recevoir lu bare bare bare. Tey jii Touba ca Kanam, mairie Dakar, Hizbut Tarqiyyah, gouvernement Sénégal, armée, gendarmerie, ñëpp dugal na ci seen loxo. Vraiment ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Bokk ci mairie Kër Massar Nord, ñoom joxe nañu nag juróom-benni électropompe yoo xam ni dañ koo joxe nag ngir waa Daaru Xuddoos la ñu jox moto pompe yooyu. Doon loo xam ne nag ñamu jëm ci ñoom rafetlu nañ ko bu baax a baax. Serigne Koso di taw sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, bokk ci ñi rafetlu jëf ji. Pape Balla Gueye.
Jàppalante gi di wéy ci diwaanu Touba ngir génne ndox yi ci kër yi nga xamante ne dafa fees dell gannaaw taw yu metti yi nga xamante ne amoon na ci diwaanu Touba. Ci Daaru Xuddoos nag, askan wi, mairie bu Kër Massar Nord ñëw nañ daal di leen di taxawu. Maire bi di Adama Sarr ak service technique am ñu ñëw daal di dugal seen loxo ci xeexum mbënn mi.
Ñëpp xam nañ ni Kër Massar meloon ci inondation. Donc li nga xamante ne ñun dund nañ ko ci inondation, xam nañ métti bi ci nekk. Moo tax ba mu dalee dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bu sell bii di Touba, ñu ne toogaay amatul, parce que Touba, Touba ñëpp la. Ñun ñi nga xamante ne 2005 ba léegi ñoo ngi dund ci ndox mi, xam nañ nekk ci ndox nu mu méttee. Loolu moo tax ba ñu ñëwee gis li nga xamante ne mooy inondation biir Touba, ñu sol suñuy dàll, sol suñuy yére, indi suñuy matériel, ne nañuy di ndox bi nga xamante ne moo nekk Touba.
Ay électropompe yoo xamante ne ci waxtu wu nekk mën naa génne lu tolloog 150 mètre cube jàpp 400 mètre cube, suñu sukkandikoo ci chef technique bi.
Capacité kii bi daal 150 à 200 kilos, waaw, 200 mètres cube. Donc dafa nekk ay moto pompe yoo xam ne vraiment buñ ko taalee daal, gars yi dinañ ci xam dara quoi. Soulagement bu am solo la quoi.
Taxawu goo xamante ne askan wi kontaan na ci lool. Ji liggéey ak association Daaru Xuddoos ca kanam di rafetlu taxawaay bi.
Jëf mënta paase jëf ju rëy ji, indi déplacé équipe am, indi ay moyens, ñëw ngir ànd ak ñun naqar wi, ànd ak ñun liggéey bi. Loolu daal ñu ngi koy rafetlu, monsieur le maire.
Jàpp naa ne képp ku ne Touba xam ne Touba ñëpp ko bokk, mais loolu duñ dañ ciy rafetlu baax a baax a baax, di ko ci sant, di ko gërëm, di wax ne ñeneen ñi nga xam ne tey jii dëkk nañ biir Touba wala ñu dëkk feneen, nañ jël exemplaire ci moom te xam ne ñi fi nekk nii ñëpp loru ci mbënn mi tey taluñu sax luñ lekk wala luñ naan, mais liñ tal mooy ndox mi génn seen kër bañ mën a dox seen yitte.
Ay bërëb yu bari ñu daal di koy saytu, fas yéene ci taxaw ngir génne ndox mi foofee. Liggéey bi nag mu ngi door ci teewaayu Serigne Kosso Muntaxa gannaaw ba mu leen ñaanalee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ñu wéy ci biir xibaar yi, des ci ndox meek li mu jur ci jafe-jafe. Gannaaw Touba, Kaolack di beneen dëkk bu mag bi nga xam ne nag moom moo ci gën a sonn. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca dëkk ba nag am ay jafe-jafe, rawatina nag lu jëm ci li ndox mi assainissement bi war a yóbbu te yóbbuwu ko, ndax ni mu waroon a mel melu ko, ñoŋul. Loolu nag tax na ba am na ay kër yu bëri yoo xamante ne nii fi mu ne nii naqaree dëkk lool. Ñu am itam ay jafe-jafe. Yow ku ndox nangu sa kër, jafe-jafe ya ngay am ak jàngoro ya ñu ragal mu daal di ci jóge. Reportage bi sunu envoyé spécial foofee ca gàmmuwaat ba di Aminata Goudiaby.
Taw bi bu tawee, gars yi jël seen affaire bi di.
Lu 86.
Biir kër gi nga xam ni sorewul dara ak Medina Baye, ëtt bi ndox mi daf fi taa ba mujj sax am couleur verte, di génne xet bu naqaree. Bu demee ba ci biir néeg itam, di nga gis ne ndox mi mi ngi fa bëri loolu. Ay banc ak i xeer sax lañ fa mujj tegle ngir mën di def seeni soxla. Boroom kër gi, Fatou Niass la tudd, jaaxle loolu la def ndaxte moom dooleem bëriwul.
Sonn rek, ndox mi sonal ñu rek, guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi ci ndox mi, ci lañ dëkk. Ku ñu mën a jàppale nag, jàppale ñu rek te Yàlla tax. Soo waañ ma ne la, waaye nag nu ñuy def, mënuñoo ñàkk a togg, mënuñoo ñàkk a lekk. Ci biir ndox mi ci la ñuy togg.
Beneen kër gu ko soriwul dara, melokaan bu ni mel tamit lañ fa gis. Ndox mi dafa salte, am na ñu ne sax dafa jaxasoog yenn ndoxu foos yi. Ndaw si nga xam ne nag moom moo fi dëkk, moom nee na ay doomam sax fi mu ne dañuy am yenn feebar yi ndaxte léeg-léeg ñu dugg ci biir ndox mi. Moom itam mu yuuxu wàllu.
Coono bi ci xale yi nag lenn la, muy mi ngi leen di indil ay conséquences. Parfois nga gis seen yaram bi di am picc.
Ñii di feebar, ñi seen yaram di tàng.
Kaolack problème mu assainissement la am suñ sukkandikoo ci dawalkatu moto Jakarta bi. Daanaka mbedd yu bëri fi mu ne nii ci quartier yu bëri ndox mi mi ngi fa taa loolu tere nit ñi ñu doxi seeni soxla ni mu waree.
Kaolack moom vraiment dañ ko seetaan, dañ ko war a taxaw. Maire bi seetaan na ko, gouvernement bi seetaan na ko. Kaolack, imagine nga war a def nii ci kaw tali bi, ngay teg ay jaar ay koñ, neexul.
Kii nag ab boutiquier la, moom sax nee na daanaka ba nawet bi tàmbalee ba léegi client yi li ñuy ñëw bëreetul, ndaxte ndox mi dafa wër daanaka boutique am bépp.
Daanaka da ngay xëy suba ba ngoon jot, da ngay ngàcc ba ngoon jot, mais dara boo ñëwaatee fekk lu bëri bëri ñëwaat ci kii bi. Déjà daal sonn nañ trop, dëgg Yàlla. Xam nga am ñoo xam si ni bu ñëwee du ñu am xemam sax pour dugg ci boutique bi di jënd ngir maanaam salte gi mu salte comme ça, te loolu mënu ci dara.
Situation bi nag quartier yu bëri yu nekkee ci Kaolack, rawatina yi jege Medina Baye, loolu nee ñu nawet bu jot lii la ñuy dund. Ku moyul nag ndox mi dana gën a sonalati askan wi, ndaxte mi ngi doon taw fii ci Kaolack. Aminata Goudiaby, Medina Baye, RFM.
Maire bi nag moom lott ci tële ci mën koo saafara, ba tax nag muy sàkku ci nit ñi ñu ànd ak dal, ànd ak tey, ndox mi dina fa jóge. Ñaawlu na nag maanaam kokkali gi ñu leen di kokkali nag ci réseaux sociaux yi. Moom Serigne Mboup ni dina am benn campagne de sensibilisation ngir wax nit ñi nag nit ñi def ba kenn ku nekk bëgg sa gox, def ko ci sa xol te daal di koy fonk. Loolee nag ak comportement yi nga xam ni ñooy yi war ci citoyen ak ab ci wàllu civisme. Moom mu ne nag ñi ngi ci lu jëm ci wàllu dajale moyens yi nga xam ne moom moo war ngir taxawu ñi yàqule ci yëf yi ak ñi mu nangu seeni kër. Dañ koy déglu ci micro Fatou Mbow.
Ku dëkk Kaolack xam ngeen ne canal soo ko daan gis tamit mbalit ma ngay gis ci kaw. Ku dëkk Kaolack da nga daan gis heure bi yoo yeeg moustique yeeg yëpp ñi ngi dàqan. Kenn mënul wax nag ne réglé na, ndax su Kaolack gépp baaxoon, benn nit nekk ci ay difficulté, nit boobu difficulté boobu rek la xam, xamul leneen. Kon loolu mooy tax li nga xam ne nii ñun danañ ci jóg di ci taxaw. Et gis ngeen saupoudrage bi ñu def, médecins yi ñoo ko wax, nee nañ garab yi ñu daan def ci sibbiru wàññi ko na. Loolu nañ ko xam te nit ñi ñu xaw a mën a muñ. Waxuma ñu teey, nañ mën a muñ. Nit bu amee soxlaam, soxlaam rek la xam, mën a muñ, xam ne état bi taxawul, yendiwul, fanaanul, bàyyi jéebaane politique bi, parce que jéebaane politique day yàqal ku fi waroon a ñëw, day yàqal état, day tax nit ne yéen seen dëkk ba donné une mauvaise image. Te kenn ku ne boo dëkkee Kaolack, boo sañoon Kaolack ñu naan soo romee ñu ne Kaolack baax na. Te loolu sax danañ ci def benn avancée, parce que léegi nit ñi mënoo téye nag di wax, jël ay nit former leen, jàppale premier ministre ak ministre des forces armées, commandant de zone. Semaine prochaine, vendredi, samedi, dimanche, man maire ak ñeneen ñoo xam ne inscrit nañ 150 personnes, dañuy dem camp militaire ñu former ñu dërëñ ñu tuuti. Danañ am même philosophie, ñu xam ne citoyenneté ak civisme dafa baax ci nit, ndax réew yu développé yëpp looloo ko développé.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Société civile ba ca Mbour ñoom doon tey ji amal doxub ñaxtu, marche silencieuse bi nga xam ne nag li ko waral mooy lu jëm ci wàllu mbënn mi ak tiis yu mu leen yóbbee fan yee nag yóbbe ko réew mi yëpp. Lépp 40 nit ci gaal gu doon dem Espagne nag mujj seeni koor ñu dellu si. Ñu ci bëri nag ba fi mu ne nii xamuñu ci ñoom lu bëri. Loolu nag daal dinañuy teg ab mémorandum ca taabali préfet ba di Amadou Diop ngir nag sàkku ay proposition solution ci immigration bi nga xamante ne ni ñi ngi ciy xaar gouvernement bi. Dañ ciy déglu Dame Seck, moom kenn ci ñi sos yëf yi la, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Mémorandum bi li ci nekk mooy li nga xam ne jàpp nañ ni ay saafara yi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo maaseek ñii nga xam ne ñooy des ci géej, te li ëpp si ñoom di ay ndaw, ay intellectuel nekk ci, ñoo boole seen ay xel ak seeni xalaat ngir lan? Ngir indi état wu Sénégal ne ko 22 mesures lañ ci def, te jàpp nañ ne bu ñu si état bi toppee gën ngaa bëri fii ak 5 at, lii ñuy wax immigration irrégulière, maanaam tukki jëm ci gaal yi, dana dakk ci Sénégal, wa ilaa donte dana am dootu leen dégg kenn ku ci faatu. Loolu tey jii moo nekk ci mémorandum bi. Di wax état rek ne ko lépp mu ngi woon ci biir géej. Géej googu nag moo dem ba amatul dara. Li tax amatul dara duñ ci dugg ndax mën na jël beneen connotation, waaye daal le constat mooy géej gi amatul dara, te ñoom foog ñu dem seeti lu ñu dunde. Loolu ñuy dunde nag moo leen yóbbee fii ñu jëm nii ba tax ñu bëri topp leen. Kon ñuy wax état na am répression baax na, na am yóbbu kaso baax na, waaye fekkoon tey 10 mesure lay doon, yóbbu kaso juróom-ñeenteel la nekk wala fukkee. Li jiitu mooy ñu gunge leen, gunge leen ci former leen, gunge leen ci fexe ñu def reconversion, gunge leen ci fexe ñu am feneen fu ñuy jëlee ay koppar, ñu am feneen fu ñu suturloo, ñu am feneen fu ñu dundale seen njaboot. Lii de bu ñu ko defee ba noppi ba pare surveiller côte yi ba kenn dootul jógeti fii ci waaxu Mbuur ne da ngay dem mbëkki.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak wàllu woowu nga xam ne mooy immigration clandestine bi. Li ci mujj di li amoon ca Mbour ba président de la République demoon fa, di tiis wu diis.
Jagleel nañ ko grand reportage suba ak jàmm, incha Allah dinañ leen ko dégtal. Lii pàcc la ci.
Tefes lañ départ, mais gaal bi mu nekk dafa sori. Dañu ñëpp départ, même pas 15 minutes gaal bi commencé jël kii ndox. Mbooloo bi bu ñu defee nii mbooloo dañuy équilibré, dañuy pauvre ndax bëri nañ xaw ma ñaata par exemple ñaata, mais peut être ay 300 000 a fay.
Bëggul wax turam ak santam ndax bañ ku ko xàmme, waaye moom mi le kenn la ci ñett ñi nga xamante ne ñoo mucc ci gaal gi suux ci Mbuur. Yére yi mu sol tooy xepp, concu ndijoor bi ak tànk càmmoñ bi di nàcc. Boo ko xoolee mu jox la ku ëppal 40 at. Tànku neen la génnee ci biir urgence bu hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bile.
Balaa ñi ñëw dafa yàgg. Dafa yàgg.
Ñan ñoo leen gis?
Ñi di dem géej mooy borom gaal yi, ñooñu gis ñoo signalé.
Dimanche 8 fan ci weerub septembre dafa am gaal goo xamante ne dafa déparé woon file ci Mbuur tefes, dal di daw 4 kilomètre dong laata muy suux. Ñu ne nag gaal googu limub nit gi ci nekkoon jege woon na 100. Ci bés bi gaal gi suuxee, ñu daal di génne ñeenti néew yoo xamante ne Fatou Samb ci la bokk, mu di xale bu jigéen bu am 27 at, bàyyi ci ginnaawam doom buy nàmp ak njaboot gu am naqar.
Bu suba ak jàmm kon grand reportage ca gaal yooyu nag, gaal googee suuxoon ca Mbour, yóbbu lu bëri ca goney tefes ak coose ak Ndey Mati Jang lay doon. Ñi nga xam ne nag kàddu yi Cheikh Omar Diagne yi metti na leen lool te ñu jógoon rigalaguñ ba léegi, ndax tey ji demoon nañ Touba ba xalif général de Mouride daal leen di recevoir. Ñoom nag nee nañu duñu teg yëf yi noonu rek mu sedd noonu, dinañ dugalaat beneen demande altine ngir mën a marchat ajjuma ni ñu ko doon sàkkoo ci Masaalikul Jinaan. Nee nañ porté nañ plainte Cheikh Omar Diagne, waaye ba léegi gisuñu ko ko woo, te ñoom am na ci ku ñu tàmbalee menacé muy Serigne Modou Bara Dolly mii nga xam ni ma nga woon ca ndaje ma, ñu teewlu ko ci.
Sëñ bi nag rafetlu na ko, wane na it sëñ Tuubaa dañuy liggéeyal, wane na it taxawaay bu mën na taxaw bu ne ci liggéeyal sëñ Tuubaa yi, sëñ Tuubaa mooy ki ñu fay. Loolu la sëñ bi wax. Kon nag ñun lan waxoon rek, suñ combat dañ koy continuer ci képp koo xam ne yaa ngi yëkkati ay kaddu nekk ci réew mi jëmale ko ci Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak mag ñi ni ci réew mi. Waaye ki nga xam ne mooy Omar Diagne, nga xam ne moom jëmmi boppam ni ñëpp ñu yëkkati ay kaddu fenn fu ne ñu ñaa ngi dégg seen xol di tàng. Suñ jumaa ji tedd jee ci Touba mu naan ay pharmacie war nekk na fa, wàññi ku naan kilifa yi dina branchement arta, loolu moo jiitu. Waaye wax ji mujj ji buñ ko boolee ak wax yooyu moom lan porté ko plainte ba léegi yoon woowu ko. Maa ngi dégg sax ay yoon a ngi woo ay nit, waaye moom ba léegi si yoon woowu ko. Yooyu yëpp nag ay naqar la yoo xam ne ñun am nañ ko, rawatina lenn ci murid yi nga xam ne gëm nañ sëñ Touba, parce que lenn ci murid la, ndax am na ñuy wuyoo murid, ñooñu murid lañ. Ndax képp koo xam ne wax nañ lu dul noonu jëmale ko ci sëñ Touba, képp ku ànd ak kooku rek jàpp ne kooku murid la, du murid. Man nag maa ngi jot ay menaces partout, ñu ngi naan boo génn ci lii ñu ngi lay waajal loo xam ne bu boobaa génn ci mooy gën ci, bu boobaa képp ku àndoon ak yow it dana la seetaan.
Continuer bi nu muy defee, da ngeen di continuer waat di defaat ay demande ngir marche wala?
Dañuy continuer déposé di la lundi, insha Allahu rabbi danañ jaar fan jaaraatoon déposé li nga xam ne tamit mooy marche bi, jaar fan jaaraatoon di xool ba xam lan la yoon di def ak lan lay doxal. La ci des nag li na ci kanam la wuti bët ca ñun gëm nañ réew mi nag mooy Sénégal, te gam ñoom dañ leen doon dóor ay grenade, di dóor ay lacrymogène, ñëpp di wax ne loolu jaaduwul, te loolu pas-pas indi ko woon. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo laal suñu pas-pas, ñoom ñu war a atte, ñu toog di seetaan mel ni mbir mi bañ koy tànn di ko fa teg, tànn gañ ko fa doon ko fa teg, lu mel ni lii mu nekkee ñun looloo ko waral. Kon ñun nit war nañoo mën a jëg taxaw, lu mu leen jaral ñu war leen boo may jaral.
16 minute gannaaw 9 waxtu ca Pofdi, Ngélému ak Kër Ñang.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xabaar bu mag ci wàllu législative yi, Pastef liste boppam lay def. Coalition Diomaye président kon jeex na, ndax fal Diomaye ko taxoon a jóg te fal na ko ba noppi. Ñoom nag dañuy wëlbatiku ci seen parti bopp léegi ngir nag mën a am seen député bopp ak seen parti. Koo xam ne nag d'accord nga ci nga ñëw, mën ngaa ànd ak ñoom xayrun wa ilaa itam nga ber sa yoonu bopp. Loolu nag tey jii sax gën naa wér ci ndaje moo xam ne Ousmane Sonko ci boppam moo ko doon jiite ak bureau politique gu parti Pastef. Loolu nag lu jiitu muy gën a doon firnde noonu, ñoom ñi nga xam ne ñooy sage yi parti bi tudde seen bopp magi Pastef, ñoom sàkku woon nañ démb ci conférence de presse bi ñu amoon Pastef def liste boppam, am député boppam ca élection législative yi nga xam ne ci la ñu jëm le 17 novembre bii di ñëw. Aïda Mbodj nag xamee sul ndax yëgoon na looloom déet bi muy wax ni ñoom Pastef la ñuy jàppale ak coalition bi.
Wax nañu ne nag kon ndax ñoom coalition Diomaye wax nañ ni ñi ngi jàppale daal Diomaye ak Sonko. Moom mi nga xam ne nag moo jiite DER demoon ci assemblée générale bu ñu doon amoon tey jii ca samedi bi ca diwaanu Bambey, wax ni nag dinañu amal benn caravane nationale de l'entrepreneuriat buy tàmbali altine. Babacar Diouf.
Jàppalek Aïda Mbodj ak partem bi di ànd saxal liggéey ci mouvance présidentielle bi, duñ ci teg benn condition pour ñu am majorité présidentielle ci Assemblée nationale bi ñuy waaj a falaat.
Lu ma mës a bëgg lu ne yéen ci jàmbar, mais nag wax jëf de tungoom seet. Su ma nee bëgg naa ko, mu bëgg majorité, majorité mu soxla ko, te góorgóorlu ma ci yéen ñi ma àndal, góorgóorlu wa leen ci li may wax du dëgg. Kon na ngeen ñu jàppale bu baax a baax. Ngeen gis ma nag ak ngeen bañ maa.
Aïda Mbodj ci kanamu militant ak militantam yi xamle ne kuréelu opposition bi nga xam ne moom la ñuy woowe ATLD, ci fan yi ñu ñëw dinañ tal leneen.
Ñu àndee man bëgg ma te moo ne waa atte yee ñoo ko gën a xam ne mbàyyi nga ni waa atte ko gën a xam te di kenn leen a atteegul te dinañ leen atte ji, waaye ñoo ko gën a xam ne ñoo gën a xam valeur Ousmane Sonko. C'est une alliance contre nature.
Délégué général à l'entrepreneuriat rapide profito ci occasion bi ne dinañ amal tournée mu di stratégie bu bees.
De tenir des CRD avec tous les services, parce que la DER est une institution transversale. Nous allons organiser des penco avec nos bénéficiaires et nos faîtières pour qu'ils nous disent ce qui ne va pas, pour que ceux qui ont pu bénéficier des produits de la DER nous disent comment ils ont fait, mais ceux qui n'en ont pas bénéficié, on leur donne la parole pour qu'ils nous disent la voie à suivre pour couvrir tout le Sénégal, pour qu'enfin qu'on atteigne l'autonomisation des femmes, l'autonomisation économique.
Ñu jóge woon ci gox yu fasantikoo yi nekk ci réew mi farandoo Aïda Mbodj ne dinañ def lépp lu nu mën pour coalition présidentielle bi am ndam ci élection législative yi ñu jëm. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñoom waa APR nag tey daje woon nañ ci seen permanence, ñoom itam wax militants yi nañu takku ba def wenn say ni jog te taxaw di xaar nag, ndax lu mat jog sëkk dina ñëw ci kanam tuuti, waaj ngir am ay député yu bëri ci Assemblée nationale. Foofee la ñu waxee ne nag lii ñu tàmbalee gis mel na ni acharnement lay doon, singali nit ñi ci seen gaañ yi ñu tàmbalee woo. Ñu déglu ci Abdou Mbow ci micro Yacine Gueye.
Gis nañ ni ñi nga xamante ni nii ñoo fi ne tey, lu ñu la wax tey jarul door sa doom ndax duñu wax dëgg. Camarade président élu daat ne fépp foo xam ne mi ngi fa nekk, ñi ngi koy wax ne xam nañ mën-mënam, xam nañ xam-xamam, xam nañ li nga xamante ni tekk na ko ci réew mi ak bitim réew. Lépp mu mën ne ko def pour que lii nga xam ne mooy Alliance pour la République ak coalition bu ñu ATEL, élu yi nee nañ mooy Alliance pour la transparence des élections, Alliance pour la République à travers ses élus, ñu ngi leen di apporter tout leur soutien ci liggéey bi nga xam ne ak combat bi ñuy mëne. Ñi ci topp nag mooy dañu jëm ay élections le 17 novembre. Ñoom non seulement dañu violer la loi ak li nga xamante ni teg nañ ko, waaye ñi ngi commencé di woote suñu camarades yi ci police ak gendarmerie. Te loolu ku xam-xam ne ñi nga xam ne xam nañ ne dañ leen a door a door ñu daanu la ñu nar a sonal pour def chasse aux sorcières. Waaye loolu nag ñi ngi xamal le pouvoir en place que les élus de l'APR feront face, ndax fii ragal yow fi, ragal juddoo fi, te ragal amu fi.
Kenn ci ñu woolu nag di ko déglu jamono ji mooy Lat Diop. Moom nag ci xabaar yu mujj yi këram lay fanaani, ndax avocat di Alaaji Diouf nee na ba fi ne nii reteniruñ benn charge, maanaam gàlluñ ko dara ni ko moom lañ lay toppee inculpation wala ñu xamal ko ko ci lu wér. Xabaar yooyu nag maître El Hadji Diouf moo ko jox sunu naataango yu Buur News. Dinañu ci dellu si waat. Wax ci wàllu politique bi ba léegi ak coalition bu bees boo xamante ne nii nag moom législative yi moom moo ko tax a jóg. Mu bëgg nag bu ñu ci demee ñu mën caa am ndam. Mi ngi tudd Manko Liggéeyal Sénégal. Ay kuréel yu bëri daal di ci daje. Président bi mooy Souleymane Ndiaye mi nga xam ne moo jiite woon SAPCO. Mu sàkku ci ministre de l'Intérieur mu xool nag doxalinam ci ni nga xam ne noonu la tàmbalee ci organisation élection yi. Tey ji la ñu woote woon ci ngoon. Compte rendu Abba Bayo.
Coalition Manko Liggéeyal Sénégal mooy sàkku ci ministre de l'Intérieur ngir mu xoolaat doxalinam, su ko defee mu mën a organiser ay élections législatives yu mucc ayib. Souleymane Ndiaye kenn ci ñoom.
Ministre de l'Intérieur day tëddee njaaxaanaay. Ñëpp gis nañ première alternance bu muy am Sénégal, général Lamine Cissé. Wax dëgg Yàlla, ñëpp gis nañ nu mu tëddee woon njaaxaanaay ba nga xam ne am na alternance bu nga xam ne am na si jàmm ak salaam. Donc ñun ñu ngi koy ñaan mu am taxawaay boobu, bañ a indi parparloo.
Un parlement au service du peuple moo nekk slogan bu coalition bi nga xam ne fas yéene na bokk ci élection législative yi.
Suñu slogan nag mooy un parlement au service du peuple, parce que dem Assemblée nationale pour dem di tàccoog yooyu, ñun loolu duñu fa yóbbu. Lu tax ñu bëgg a dem Assemblée nationale mooy que suñ demee ñu teewal fa askan wi, couche société bi yépp, ku si nekk gisi sa bopp.
Souleymane Ndiaye ba tey di xamle ne seen coalition noppi na ngir amal ay projet de loi yoo xam ne daañu saafara mboolem jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy jànkonteel te mu aaju ci wàllum mbëkk mi.
Ndaw ñi ñi ngi dem ci mbëkk mi, ndaw ñu bëri di génn àdduna. Ñun suñu demee, lan mooy suñu apport ba nga xam ne ndaw ñooñu loolu dañ koy bay, nga xam ne nguur gi mun na def de telle sorte que ndaw ñi am fi liggéey ba nga xam ne duñu dem di jéggi Sénégal di dem liggéey feneen. Loolu ñun dafa bokk ci suñu projet de société.
Coalition Manko Liggéeyal Sénégal di am qualité ci boppam ngir am représentativité bu am solo ci assemblée gu ñu fas yéene taxawal, ba noppi di sàkku ci njiitu réew mi ngir rek mu fexe ba élection yi ñu war a amal ci 17 ci weeru novembre gi ñu dëgmal mu doon ay élection yu mucc ayib.
Daaneel ak politique ak Amadou Ba moo woon ca Parti socialiste tey jii. Ñoom nag ña nga doon waxtaan jëm ci wàllu législative yi mu demoon seeti leen. Dinañu ci dellu si ci beneen jotaayu xabaar. Yem fii kon di leen gërëm bu baax a baax. Ci kanam tuuti Pape Malick Diaw ngeen di àndal ci Sport Weekend. Ma fàttali li ci gënoon a fees. Pastef moom doo ngay dem ci législative yi. Coalition Diomaye Président pour présidentielle bi la woon te loolu fare na gannaaw. Ku bëgg a ànd ak ñoom ñëw wala nga demal sa bopp léegi. Lat Diop ba tey ca dikk ñu koy laaj moom awakaam, mook awakaam ñoom ñoo fa nekkoon nag, maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf moomu nag wax kon suñuy naataango buur ni dana ñibbi këram te amul lenn loo xamante ne nii gàll nañ ko ko, tontu na lépp luñ ko laajoon. 300 moto pompe dem na Touba ci ndimbal li nga xam ne sénégalais yi ñoo leen koy dimbalee gannaaw ndox mu bëri ma nga xam ne moom moo fa sottiku. Maire yi Kër Massar ñoom joxe nañu 6 pompe. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, dalal na nag ñi nga xam ne ñoo doon xeex di naqarlu kàddu Cheikh Omar Diagne. Ñu ne dinañu defaat demande ngir mën a marché. Serigne Modou Bara Dolly ni moom ñu ngi koy menacé ndax ni mu sooboo ci.
Tàggat yaram ñuy tàmbalee football ak deuxième tour préliminaire Coupe CAF bi nga xam ne ci fàttali manche aller bi foofee ca Côte d'Ivoire ci diggante Jaraaf ak Racing Club bu Abidjan dañu témboo woon ajuma jële 0-0 foofee ca stade Félix Houphouët-Boigny. Ci fàttali loolu yi deuxième tour préliminaire aller Coupe CAF la. Manche retour bi nag daañu ko amal niki dimanche bi fii ci stade Lat Dior bu Thiès, nar a dox ci diggante yooyu ñaari équipe. Moo waral directeur technique bi la di Cheikh Sidi Ba, moom li mu daal di seetlu rek moo di moralu joueur yi daal di nay jéggi dayoo. Ñoom ñëpp dañoo manko ngir amal match bu mucc ayib, donte nag mi ngi woo Sénégal gépp ñu ñëw gunge si leen ci boobi manche retour. Ñu teewlu ko ci RFM.
Ñu ngi préparé match bi bu baax. Ñi à Thiès depuis quelques jours et que ñuy entraîné ci terrain bu ñuy jouer match bi, incha Allah, terrain Lat Dior, stade Lat Dior. Donc ñu ngi préparé bu baax, xale yi ñu ngi liggéey bu baax, ñuy concentré wu, ñuy sentir, gis envie ci ñoom, gis abnégation, gis engagement bu ñuy joxe, bu ñuy def, bu ñuy joxe entraînement. Donc gis nañu ci seen kanam que ñoom seen bopp bëgg nañu, ñooñu gën a bëgg qualification bi, qualification boo xam ne que dina defal lu bëri ci pour Jaraaf, pour football sénégalais bi et surtout pour football local bi. Donc ñaan Yàlla bu dimanche Yàlla may ñi ndam daal ba ñu bañ a jaar à côté, ñi assurer qualification bi. Incha Allah, ñëpp xam nañ ko du yomb, parce que man ni ma koy waxee mooy match piège la, parce que par rapport résultat bu baax bu ñu def à l'aller, résultat positif bi def foofu, dem Côte d'Ivoire def fa 0-0. Tey jii nii ñëpp xam nañ que si règlement CAF bi, but à l'extérieur dafay Dafay valable, dafay exister ba léegi. Donc match piège, donc il faudra que ñun derrière, défensivement, que ñu costaud, bañ a encaisser le but et que devant qu'on soit efficace, que rare occasion yi ñu mënti am ñi jéem ko concrétiser. Du yomb, dina metti, mais ci xale yi am nañu yaakaar si xale yi te am nañ confiance si ñoom, xam ne yaakaar nañ que dinañ nekk à la hauteur. Waaw, ñu ngi woo Sénégalais yëpp, ñu ngi woo monde sportif sénégalais yëpp, ñu ngi woo képp koo xam ne que soppe Jaraaf, képp koo xam ne soppe Sénégal, ñu lay wopp na ñëw jàpp si dimanche incha Allah pour Jaraaf mën a am ndam si kaw Racing Club d'Abidjan. Donc on a soxla nañu apport wu ñëpp, soxla nañu soutien wu ñëpp pour su ñëwee jàpp si ba Jaraaf assuré qualification. Dina nekk leen xam ne lu neex la, lu baax la pour football sénégalais bi incha Allah. Donc c'est un appel qu'on lance à tout le monde pour ñëpp ñëw stade, def bruit, yooxu, indi ambiance pour faire déjouer l'équipe ivoirienne. Ñaan Yàlla.
Mu noonu kon Cheikh Sidi Ba, moom mi directeur technique bu Jaraaf, muy lancé appel kon Sénégal ñu gunge leen kon ci jogante gi ñu nar a amal niki dimanche gi, manche retour deuxième tour préliminaire Coupe CAF, nar dox seen diggante ak Racing Club d'Abidjan. Di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias bu 17h jotee. Ñu des ci football, wutali ji fi nga xamee ni moom moo di foofee ca Libéria, nga xam ne itam ñu ngi fay doxal lii di tournoi UFOA A U20. Fàttali ni ñaar ñi qualifié final ñooy qualifié directement ci li nga xam ne ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations ci boobi catégorie. Gannaaw ndam li mu am ci kaw Mali ak Tembo ak Gambie, ku ci nekk dugal ñaari but, Sénégal kon jeexal phase de poule yi nekk ci boppu classement bi, am ñeenti poñ. Bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur di Serigne Saliou Dia, moom nag la muy daal di xam ne moo di objectif bu njëkk atteindre nañ ko, moo di bokk ci ñeenti équipe yi nga xam ne daañu amal demi-finale. Li ci des nag moo di tey ànd ak dal ngir wëyal boobi compétition. Moom Serigne Saliou Dia, ñu teewlu ko ci ñàppandalu Soda Thiam ak Youssouf Bodian.
Ben d'abord dañuy féliciter joueurs yi, voilà, féliciter aussi tout le staff. Donc def naa objectif premier, bon, sous objectif encore une fois, c'était que bu ñu ñëwee ñu mën a dem, ñu mën a jàll demi-finale pour moi demi-finale. Donc je pense que ñu ñëwoon ñu jël match par match, voilà, defe naa ne ñu ngi ci yoon bi pour atteindre plus ou moins suñu objectif, parce que boo xoolee encore une fois, c'était un match, voilà, c'était pas compliqué. Donc départ on a maîtrisé le match. Noonu la ñu ñëwoon, voilà, faire un pressing constant, voilà, comme xamuñu woon dara ci Gambie, donc il fallait maintenant ñu jouer ak suñu force. Noonu lañ def. Je pense que on a contrôlé le match, dem nañ ba dugal ci but. Même en deuxième mi-temps bi ñu jël bi, c'était presque contre le cours du jeu. Malheureusement, on a pris ce but et on a cafouillé entre les après le premier but, boy, ils ont cafouillé, ils ne se sont pas ressaisis et malheureusement on prend un deuxième but. Mais je pense après bi ñu defee changement, ñaaxaat leen, def naa amoon nañ contrôle match bi ba dugal deuxième, ba peut-être mën nañ dugal ce troisième. Donc li ci possible mooy un peu état d'esprit, parce que c'est important encore une fois qu'on soit capable dans ce genre de situation ñu mën a renverser, parce que football bi ne tout le temps yaay dominé. Voilà, beneen bi encore une fois mooy que ñu romb nañ dem, qualifié nañ pour les demi-finales. Déjà on attend plus ou moins suñu adversaire de la poule B, parce que football la, football la. Donc ñu woon on va être premier, au pire des cas on va être deuxième. Donc déjà ça, c'est quelque chose de très positif.
Serigne Saliou Dia, entraîneur équipe nationale U20 bu Sénégal. Ni ci samedi gi sax woyal nañ ak yeneen ñaari jongante, tembo ci diggante Libéria ak Guinée Conakry. Ci boobee jamono Sierra Leone moom ci beneen poule bi daal di daan kii di Guinée Bissau, ba tax na moom mi la sax mooy daal di féete ci bopp boobi poule. Ñu daal di wëyal ba tey, dellu si fii ci Sénégal, wax ci li nga xam ne ni moom moo di assemblée générale ordinaire bu fédération nga xam ne ca Guéréo lañ ko amal. Président fédération sénégalaise bu football di Augustin Senghor dellu si ci poñ yu am solo yooyu nga xam ne waxtaane nañ ko ci assemblée générale ordinaire bu fédération sénégalaise bu football pour saison 2023. Ñu àndoon ci ak directeur adjoint bu association membre bu FIFA, moom mi Gelson Fernandez. Ñu teewlu ci moom Augustin Senghor.
Le vœu a été exprimé et réexprimé ici de la volonté des membres de notre Assemblée générale.
Suñu yéene ñu waxaat ko ci boobi réunion, àndee ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di membre assemblée générale bi, moo di léeg-léeg xiiroog ŋaayoo dana am, waaye lépp rek ñu ànd ko ci esprit boo xamee ni ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay. Bu ko defee dinañu permettre ñu gën a dëgëral li nga xam ne ni moom moo di succès yu ñu am, succès yi nga xam ne ni moom moo ñu permettre ñu am tey crédibilité daanaka ci bëtu ñëpp, rawatina football Sénégal bi. Waaye daal li ma mën a wax moo di wax dëgg Yàlla, lépp amal nañ ko ci anam gu mucc ayib. Am na nag, comme ne boo waxee, ay xëccoo, waaye nag loolu lu normal la. Ba daanaka sax jàpp naa ni ci biir waxtaan ku ci nekk xam nga ni loolu yi mënta ñàkk, waaye amal nañ ko ci ni mu gënee.
Li ci ëpp solo rek moo di amal nañu li nga xam ne ni moom moo di compte rendu yu finance yi nga xam ne ni amal nañ ko ak activité yi ñu jot a amal itam ci exercice 2023 bi le, te daanaka rapport yi daal dinañ ñu koy nangul, te loolu lu am solo la. Mais comme ni ko Gelson Fernandes waxee, mën naa ne moyens yi du foo xamee ni da ngay tibb te du jeex. Kon ñun suñu boor, lu ñu mën a def rek moom moo di gérer ko ak responsabilité bu mucc ayib, ngir bu ko defee mu mun ñu servir tey ak ëllëg. Sénégalais yi nag, li ñu war a xam rek moo di pour ñu continuer di enregistrer ay rentrées, gën a mën a doxal suñu footballu bopp, faaw rek ñu continuer di am présence ci football bi le ak itam di ci gën a am ay performance. Tey objectif bi du leneen lu dul financièrement ñu gën a nekk en sécurité tey nag ak ëllëg. Moo waral faaw rek ñu continuer di gagner, te loolu yi mën nañ ko amal ci kaw ñu bokk ndey ak baay, donte xëccoo dina am, waaye ñu def ko te doon benn.
Continuer à gagner, et ça ne peut se construire que dans l'unité des cœurs. Malgré des fois des divergences, nous devons rester un et unis.
Mënees nañu ko jeexal ak football ba tey ca bitim réew ak championnat yi nga xam ne ñu ngi ko doon woyal. Bokk na ci France, ñu doon doxal juróomeeli bëccëg bi, tembo ci diggante Lille ak Strasbourg, ku ci nekk daal di amal ñetti but. Rennes ak Lens itam daal di tembo, ku ci nekk daal di am ñaar. Naka noonu ci diggante Reims mi doon dalal Paris, 1-1 la ñu daal di def. Ca Angleterre itam ñu doon doxal li nga xam ne moom moo di juróomeeli bëccëg bi, foofii ay Sénégalais daal di fay fës loolu, ku ci mel ni Nicolas Jackson ak Chelsea mi fekki West Ham daan ko 3 bal ci 0. Moom Nicolas Jackson daal di amal ak doublé quatrième ak 18e minute, laata 47e minute muy daal di délivrer ab passe pour ki nga xam ne moom moo di Cole Palmer. Moom itam buteur la ci bile jogante. Di Iliman Ndiaye ak Everton mi fekki Leicester, moom Iliman Ndiaye 12e minute la daal di dugal, donte équipe am dafa mujj tembo 1-1. Ca boobee jamono Tottenham moom itam ca booram mu nga doon dalal ki nga xam ni moom moo di Brentford. Spurs yi nag daal di mujj daan li nga xam ni kon moom moo di 3 bal ci 1 ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr, ba jogante bi desee 20 simili ca lay daal di dugg. Ñu wax itam ci ndam li nga xam ne Liverpool daal dina koy am ci kaw Bournemouth 3 bal ci 0. Fulham daan Newcastle 3 bal ci 1. Ki nga xam ne moom moo di Aston Villa naka noonu daan Wolverhampton 3 bal ci 1. 0-0 ci diggante Crystal Palace ak Manchester United. Ca Espagne ñu doon wëyal juróom-benneeli bëccëg bi, Real Madrid amal ak doxantu ak Espanyol Barcelone mi nga xamee ni moom moo daal di njëkk dugal ci boobi jogante, waaye ci ginnaaw kii di Dani Carvajal, Rodrigo, Vinicius ak Kylian Mbappé ñoo daal di dëppandi boobi jogante. Valence ñu jàppe ni moom dafa daal di dalal Girona daan ko 2 bal ci 0, wala Osasuna mi nga xam ne Las Palmas la daal di dalal daan ko 2 bal ci 1. Jàll ca Allemagne nga xamee ni kii di Bayern Munich moom ma ngay daal di doxal ba tey sans fautam, gannaaw boobu mu fekkee Bipa Werder Bremen daan ko 5 bal ci 0. Ca boobee Allemagne mën nañu jàpp ndam li nga xam ne kon Union Berlin am na ko ci kaw Hoffenheim 2 bal ci 1. Tembo ci diggante Bochum ak Kiel, wala Heidenheim ñi nga xam ni Fribourg moo ko daal di fekk si daan ko 3 bal ci 0. Jeexal ko ca Italie, ñoom ñi nga xam ni itam daal dinañ tàmbali seen juróomeeli bëccëg, ñu jàpp tembo gi nga xam ne dox na ci diggante Juventus ak Napoli, moo doon daanaka choc bile. Ki nga xam ni moom moo di Lecce ca boobee jamono moom ma nga tembo ak Parme, ku ci nekk dugal ñaari bi. Kon mbokk yi, fi lañu yem ak yéen.